Yor corpulence bu normal, concentré wul si sa bopp, say mbokk jàppale la. Allez, ñaanal ma. Ma ne ko yal na la Yàlla may ndam si doole Sëñ Babacar mi ñu bokk. Mu ni ma Jour boobu la ñu mos a gis, jour boobu la ñu mos a wax.
Te moom jour boobu ngeen mës a gisee?
Image bi nekk nii.
Non, incha Allah dinañ ko teg, incha dinañ ko teg. Après kii dina ko teg.
En tout cas li moo li ma doon wax sànq rek. Mooy maanaam tey mbër boo nekkee mbër, maanaam des fois affaire du yomb. Te li may aussi à chaque fois ci booy yi, da ngay gis mbër bu dugg démb ci làmb ji, bët set nga bëgg a nekk champion bu mag. Bu dugg démb ñëw fi naan laaj di laaj paay, jox leen ma paay, jox leen ma paay, may leen ma chance, may leen ma chance. Mbër da ngay rampe. Bëreeg ñi nga war a mën a bëreel, bëreeg say nawle, bëreeg say morom, bëreeg say rak, bëreeg say mag, ba door a yegg fi nga war a yegg.
Dëgg la.
Tey boo seetloo tey ñoom Modou Lo tey fi ñu yegg si làmb tey, ñoom Balla Gaye fi ñu yegg si tey, ñoom ñeneen ak ñeneen, Boy Niang ba si Ama Baldé, mais dañ bëreeg seen morom, bëreeg ay mbër yu ës.
Wallaahi.
Kon tey boo bëggee nekk booy dugg si làmb, même pas yow dafa ci làmb 10 ans, bëgg a yegg foo xamante ni tey yow leer na la yeggu fa tey. Souvent manager yi ñoo koy yóbbee mbër yi. Parce que bëgg kase bu mag rek, sa 10 % nu mu gën a duunee gën a nga gën a baax si yow, tax ngay dugal mbër bi foo xamante ni tey leer na leen tey fii du yoonu làmbam. Moo tax à chaque fois mbër yu bëri problème la ñuy LDM. Tey fii ak 2 ans di nga xam ne mbër yu bëri problème la LDM, parce que bu ñu demee ba yegg foo xamante ni tey champion yaa ngi fa toog di leen xaar, ku si yéeg di nga wàccaat.
Mais Mbaye, xanaa boo daanee ñii ñëpp, ñii war nga leen amal bàkk lii lool, ñii ñoo leen di ba loo leen di bàkkal. Bëgg wax, allez-y ñu doon.
Ñoom moom, ñoom dama leen di préparer baax parce que tey bugguma li dal yenn paa yi li ma dal. Mooy daan ñenn ñi rek créer leen bàkk. Far mu yem fa.
Mu yam fa.
Loolu laay bañ. Dama bëgg a rangale comme ñu papa yi daan def. Man bu ma amee 100 combat, Yàlla xam nañ damay jël, parce que man mën naa bëre dimanche, bëre waat dimanche. Man loolu du affaire si man.
Loolu du dara si yow.
Du dara si man. Bàkk ma limal leen boobu moom, ma limal leen. Nañ ma may tuuti ma yokkaat palmarès.
Nga yokkaat palmarès.
Ma bind si. Bàkk ka Sénégal gépp xam ni bàkk naa ko.
Mais may ma ma limal leen bu maam góor gi Njaay.
Ma limal leen.
Dooral.
Tey ma limal leen. Yambaado Sarr maa ko nax daan, Modou Ngor Sarr maa ko nax daan, Duudu Yaaya Sarr maa ko nax daan, Njawar Sarr maa ko nax daan, Wee Teleng Sarr maa ko nax daan, Yax Sarr mu ñuy coow maa ko nax daan.
Rëng jëng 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 bugar noonu la.
Dara mënu ko dindi.
Dara mënu ko dindi.
Xam nga papa maam góor gi ndeysaan daf ma mës a dégg ma bàkk, mu laajteelu ma. Ma dem wuyu ji ko, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Mu ni ma lii bu ko bàyyi.
Ndeysaan.
Lii mooy làmb. Mu wax ak man, man xale la, 96 laa judd.
1996.
Mais dama di nit koo xamante ne si mag moo ma yar. Ay mag ñoo ma yar, samay maam yëpp ay mag la, ñoom ñoo ma yar. Di wax ak man may dégg. Ba pare tamit ma def jaar-jaar bu metti, bu metti si àdduna. Kon tey donc di nga am tuuti expérience, sa mental dina fort lool.
Ah, dëgg la.
Mu conseil ma si ni ma bu ko bàyyi, ma ñëw tamit sama papa di wax may bind. Kon tey lu ma si gën a mën a concentré wu, dinaa si concentré wu, gën ko bind. Gën si dégg tamit jamono. Di si wax nit ñi di ndax lii warul dee si làmb, ndax mooy làmb.
Mooy làmb.
Mooy làmb.
Nee nga da nga am carrière bu ës, mais munoo am sa combat ngoog ñu seetaan, ñu bàyyi la nga commenté combat bi.
Waaw, bëri nañ combat bu métti fii nag.
Mais
Li combat bi la ba léegi rek.
Moom
Suma waaw.
combat bi Moo nekk.
Waaw.
Yaa ngemboo ngemb lu weex li.
Ngeen lu weex li, waaw.
Fii da nga tent sa bopp bi.
Fi daa ten doon combat jaayante doole la.
Sa allez-y Mbaye.
Fii Caatu Xay Daaga dañ ni ko booy bi amul doole, yaa ko mën rëyu. Waaye man ëpp mu fuuf taxul nga ëpp ma doole. Mën nga toll ni la neex, bu ma nee laa ngerte nga xam ni góor dee na la, Yàlla mu ñu bindee noonu. Te ba pare man sama entraînement nekkul ay yëkkati ay poids, man sama naam football moo si ëpp ak contact.
Contact.
Damay bëre, damay football, te dama ñeme physique. Wax dëgg Yàlla.
Del wax ci micro bi. Mohamed a ngi génn di ñëw rek, ah, réalisateur da lay jox carton de.
Mohamed moom sama waay la. Xam nga ñu bëre fii bëre bu metti, contact lu metti, man ak moom. Kenn ku si ne natt sa morom. Ñu taxaw di dégloonte si xel. Mais gis nga fii maa ngi koy yooru rek pour téye ko. Pour téye ko ndax borom doole la, te borom doole pour nga daan ko faw nga jàpp ko ba mu dëgër.
Dëgg la.
Am foo téye. Mu jàpp ma jàpp, ndax xam na ni kii fii maa ngi koy cokkaas ngir mu jóg. Ngir mu jóg.
Après Jacob dina wax ci combat bi de, dinaa ko jox Jacob parole mu nekk.
Bëri nañ combat bu métti nag te yàgg sax.
Mu dóor ma fii. Benn instant kaaw naa sax.
Kaaw nga ci biir combat bi.
Waaw. Mais dama profité yóotu ngembali jàpp ko, parce que bu continuer woon dóor yi mën naa wàcc. Ndax kaaw woon naa.
Ma jàpp ba mu dëgër nag, ràccaat taxaw. Gis nga fii dama ko bëggoon zongale mu jóg, mais dafa diis. Su jógoon, dama ko bëggoon zongale mu jóg. Mais na lu def attention, ma def rotation. Wër ko. Mais dafa diis.
Dafa diis, waaw.
Ma ni tey ñun ñaar ñëpp sonn nañu. Ma ne loolu wóorul, bàyyi ma téyewaat. Taxaw. Benn instant tamit maa ngi ko bëgg a dóor njiin fii.
Waaw.
Dama ko bëgg a njiin pour mu daw plaqué ma, ma fëgg ko.
Fii mu ngi lay dóor si faar yi de.
Fii gis nga, dama ko bëggoon njiin.
Waaw.
Pour mu laal sama tànk moom mbot. Mais bërekat la.
Bërekat la.
Moom ñuy bërekat la. Caatu Xay Daago bërekat la. Ñu bëre, ñu nattante fii, mu dóor, dóor.
Arbitre bi, waaw.
Fii nag ba ma jàppee, ma jàpp ba mu wóor ma ni ma téye naa. Lu mu def ma bëreeg moom, lu mu def ma bëreeg moom, ma dóor. Ma dóor ba ñu tàggoo. Fii nag laa ko dóoree mu wàcc. Daf ma méb daw di jël, ma dóor ko fii. Coup boobu la dajal.
Waaw, mu jël la.
Mu jël ma, ma nooju ko.
Boobu kaw na quoi, def kat ab yi.
Arbitre bi sifflé. Ah Jacob, loo gis, loo wax ci combat bi?
Non, macha Allah, moom wér la. Ndax presque lépp ñoom nii lañ doon def, dañ doon contact bàyyi teew.
Dëgg la.
Ñaar ñëpp a nekk, mais moom moo gën a, maanaam xol bi moo gën a baax tuuti que keneen ki.
Dëgg la.
Keneen ki soo xool sax Waaw, keneen ki sooy xool sax ba muy daaru sax dafa xaw a lase.
cardio quoi.
Dafa xaw a lase, dëgg la. Mu nekk victoire bu la neex de, wala amagoo victoire bu la neex?
Victoire bu ma neex nag, man ak Fils de Mame Ndiambane.
Yow Fils de Mame Ndiambane. Lu tax mu gën la neex?
Keroog dañu bëri. Ma daan ko jël boo xam ne stade ñëpp dañu tax seen jël.
Fan la woon?
Arena.
Arena.
Arena moom daanoo ko moom.
Arène nationale.
Arène nationale daanoo ko fa. Waaw, ñaata victoire nga fa am?
Am naa fa sept victoire.
Kon foofu sa kër la.
Sama kër la, comme nu ko Ama naan kër papam. Man nga ko war a jox muy sama kër.
C'est jërëjëf Mbaye Diaw, dinañ ñëwaat si yow si kanam. Mais nee nga yow ay combat yu ës ngay bëre. Mais tey gi andil naa la koo xam ne moo la gën a dàq bëre ay combat yu ës. Waaye yow Jacob, waaye Jacob, yu tax say combat chaque jour di metti, man lan la yow, lan mooy le problème? Ñu am contentement accueillir la encore une fois de plus. Lu tax yow ay combat yu metti rek ngay jël, lan la?
Non, comme Mbaye lu mu koy waxee rek. Gars yi comme ñoon ba ma leen di jël, dañ ma doon ëpp volume nii. Mais comme soo dawee ba dal ci rek, da ngay xam ne dal nga ci góor dëgg. Waaw, moo tax combat yi doon métti. Ndax soo xoolee man ñu ma bëreel boobu waru moon sax bëreeg ñoom. Waaw, ku ci mel ni ay Boy Jobaas wala ay Yankaaw yii nii.
Yankaaw, Garga Tonnerre.
Ay Garga Tonnerre yooyu noonu.
Ay Mbañi Kayre.
Waaw, ba may bëreeg ñoom presque dañ naan coowu làmb rek moom booleeg ñoom. Am na ñoo xamante ni sax du coowu làmb, damay bëgg a bëree moo tax ma bëreeg ñoom. Waaw.
Dëgg la.
Mais ñoom tamit ay jàmbaar dëgg leen. Waaw.
Mais yow say combat day metti rek.
Torop sax.
Mën nga bëre combat bu yomb?
Mu sama premier combat, sama troisième combat ak sama dernier combat bi. Yooyu moom dañoo yomb torop.
Ah non, non, kon kii dafa yomb contre Mathia bi.
Waaw, contre Mathia bi dafa yomb torop.
Cey Mathia, Mathia am na lu ko naqari.
Billaahi. Ba léegi mu ngi koy kaas.
Ba léegi mu ngi jooy loolu.
Lu waroon am la rek.
Mais ban combat yi nga gis sa carrière moo la génne?
Maag Mañik.
Mañik Kayre.
Waaw. Boobu la gars yi commencé sax di ma ràññee tuuti tuuti.
Lan nga def si combat boobu? Waxal si micro bi.
Defuma si dara, dama ñëw doon xeex rek.
Xeex rek.
Waaw, mu fekk si moo ko sax si bëre. Boobu soxla wu moon bëre bi.
Dëgg la. Boucar, looy wax?
Champion la.
Waaw.
Dimanche bële rek ñëw na terrain gaal gi. Te aussi yàgg nañu mbëkkante aussi si àll bi. Man loolu xëy na loolu tax sax ma am ci moom estime. Man mbër bu ma la gisee tey nga nekk boy town am moyen, parce que tey bu ko neexoon toog ne doomu mbër la, bu ko neexoon toog ne sëtu Fallaye la, bu ko neexoon toog ne doomu Jules Balde la, bu ko neexoon toog ne Ama Baldé si keppaaram laay yeewoo. Yaa fuus toog fii, heure bu bëggee combat day am combat. Mais à chaque fois dañuy gis ne day takk ngembali dugg ci àll bi, même bu dul pour xaalis, tarbiyu bi, jàng bëre bi. Parce que mbapat, heure boo duggee ci mbapat génn rek avantage la. Parce que di nga fa jàngee clé boo xamante ni tey mooy loolu, dinañ la fa contre, di nga am clé boo xamante ni tey di nga ko yóbbu foog ne moo ub làmb, nga dem lu ndaw contre ko, nga xam ne man mii kat kon di dikkati lemb yoruma dara. Te keroog ñëw na fa, sori na si tirage bi, Birame Mbissine Sène moo ko génnee. Te vraiment gis nañ aussi muy day ngay xam ne kii day andi jom, day andi fula, day andi fayda. Te yaakaar na loolu aussi mooy wane rek que ne rek li muy def bëgg na ko.
Dëgg la.
Dina métti nag début bi.
Waaw.
Waaye li muy wax à chaque fois rek, da ngay xam ne làmb investissement la.
Combat bi la ñu réalisateur.
Li combat mag Mbagnick Kaïré la.
Ñu bàyyi Jacob, Jacob, allez-y.
Combat bu métti sax.
Waaw, bii deuxième round bi la bi fekk Mbagnick xaw a yeewu tuuti.
Xeex bu métti Xeex bu métti métti métti.
Comme Mbaye lu mu wax rek. Mbagnick instant yi nii dominé woon na ma ci xeex, dóoroon na ma sax ba ma kaaw. Ndax dóor na ma benn coup bët boo xamante ni. Après dama ko profité rek daw téye ci.
Waaw, Mbagnick fii moom xeex la andi moom, xeex bu métti sax.
Gisoo dama ko sànni nii. Nangootu la ñëw.
Dëgg sànni, yaa ngi sànni téere yi.
Biir Mbagnick sax dama ko sànni.